RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h40, sunu gan Amadou Tidiane Wone, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, Babacar.
Nekkoon fi ministre de la culture ci ay jamono, di la seetlu nag ci réew mi fi mu toll ak itam yenn xew-xew yi nga ci yëkkati kàddu ci yenn anam yi, réseaux sociaux yi yeeg ñoom seen ay contribution. Waaye gis nañ ne fan yi wax nga lool ci li fi Aminata Touré yëkkati ci ne li ñoom Macky Sall bi ñu yegg see doon topp ne alal ju lewul la ci ñoom Laye Wade ak ña mu àndaloon, lañ ca jot a jël dool na ci 200 milliards. Coow loolu, coow lu mat a coow la wala dara newu ca, lu normal la?
Xam nga, ginnaaw bi ma la nuyoo, nuyu say auditeur, lu nekk dañu koy jëlee fa mu doore. Ba ñuy xeex régime président Abdoulaye Wade, benn ministre d'État, Amath Dansokho, waxoon na fi ne li ñu luubal ci réew mi war na toll ci 4000 milliards. 5 at yi njëkk ci alternance bi, tribunal di woo nit ñi ci wàllu CREI yi, di leen jéem a atte, di leen jéem a di leen teg tuuma, di leen topp ngir leeral mbir yooyu. Suñu demee ba ay at, kilifa gu dey ni madame Aminata Touré, ancien premier ministre, wax ne ci mbir yañ daan topp jot nañ cee nanguwaat 200 milliards, war nañu mën a wax askan wi 200 milliards yooyu nu mu tëddee, fan lañ ko jëlee, ci kan ak fuñ ko dugal. Loolu lu nit ñi di xaar la. Mais li ci gënoon
Kan moo ko war a leeral? Est-ce que lu gënoon yomb nekkul ministre de l'économie et des finances?
Xam nga, man li ci li ma bind.
Moom bu waxoon, est-ce que coow li du jeex? Wax na mbir mi lu mu dëgg-dëgg.
Loolu ci li ma bind, man nee naa su fekkente ne madame Mimi Touré wax na wax, askan wi posé question, président assemblée nationale ne yëguma tinuma, te ñëpp xam ne su xaalis bu dey noonu duggee ci réew, foog député yi yëg ko, mu ni moom yëgul tinul, eh bien dafay am lu xaw a mel ni lu lëndëm. Lu lëndëm loolu, pour mu deñ nag, ki ñu dénk ñun suñu koom-koom moo di ministre de l'économie et des finances. Waxul ma sax moom, mais kenn ci directeur yi war na mën a ñëw taxaw def communiqué bu leer ne xaalis bi kat am na fii ak fii la jaar, dugal nañ ko fii, dugal nañ ko fële.
Georges.
Cell googu ba léegi amoo ci tontu, ndax loolu ci sa gis-gis day woon de dafa mel ni xaalis bi xëy na dañ koo dugal fu mu war a dugg wala ñu luubal ko.
Xam nga, ñaaw njortu mën naa ñàkk ci réew moo xam ni ay borom xel a fi ne. Information yi léegi mu ngi fépp. Soo soxlaa lu loi de finance bi, da nga koy télécharger, xam li fi dugg fu mu jaar. Loolu mun nga ko xam ci lu yomb. Yaakaaruñu ne itam ba fi ñu toll ne lu dey ni réew, ay kilifa ñu votel leen ci kaw ay kàddu yu ñu jox askan wi, teg leen ci boppu réew mi, yaakaaruñ ne xanaa danañ fi nekk di ñu njaaj. Dañuy rafet njort ci ne
Yaakaar nga ni 250 milliards ak lu tegal, ñoom Macky Sall sañ nañ ko sàkkal pexeem?
Loolu mënuma ko yaakaar, te que suñu xel dem ci sax dafay wone ne dafay wone ne réew mi nag dugg na ci pax bu xóot, parce que am na yoo xam ni yii warul mënu ci réew mu organisé.
Bu dee lu am la.
Dañu am ñetti pouvoir: pouvoir exécutif, pouvoir judiciaire ak pouvoir législatif. Bu ci nekk dañ la sant nga contrôler. Dañu am ay corps de contrôle, ay hauts fonctionnaires yoo xam ni dañ leen di fay xaalis bu bëri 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 pour ñu saytu alalu réew mi. Dañ fi yor OFNAC, dañ fi yor ay structure de contrôle yoo xam ni yi warul mën a ne 2 million sax CFA réer fi te duñu xam fu mu jaar. Mais suñ demee bay toll ci askan wi, saa yu ay milliards jibee, ñëpp seen xel tey, ñàkk kóolute ci suñ biir dugg na. Confiance nag su ñàkkee ci état, suñ demee ba réew moo xam ne bii kenn wóolootul sa morom, ba sax suñuy wax politique, képp ku ñuy wax suñuy wax ni da ngay fen, dañ ne yow politicien nga. Loolu politiciens yi ci seen bopp war nañu taxaw seetlu. 58 ans cette année la ñuy fêter sunu indépendance. Jéem nañoo tubaab tubaab lu mënuñu doon tubaab. Nañu dellu ca la ñu xamoon. Am na ay jikko yoo xam ni yii su tumurankee ci réew, kenn mënatu ko jubanti. Milliard boo fi indi mu seey.
Dégg nañ ki nga xamante ne moo di Aminata Touré, ci li nga wax sax laa ci loolu laay ñëwaat. Président Assemblée nationale gi nga xamante ne nee na fàttalikuwul ni loo woote nañ ab loi bu jëm ci wàllu woowee. Aminata Touré ci ab yéenekaay fii ne loole liñ mën a comprendre la, ndax mbirum traque kenn du ko bind. Ndax tontu googu satisfaire na la?
Lire naa interview am bi ci benn journal. Effectivement, jéem na ñu expliquer, wante li mu ñu expliquer gum ba léegi doyaguñu. Ñun li ñu bëgg, moom du ministre des Finances, ancien premier ministre la, ancien ministre de la Justice la, femme politique la. Yenn saa yi mu yëkkati kàddu pour di ko politiquer, mais sunu alalu réew ëpp na ñu koy politiquer. Su fekkente ne xamu ci dara.
Ndax loolu dañ ko cee njortam?
Su fekkente ne ñii ñaa ngi koy wax que dañu taal matt googu pour nëbb yeneen ak yeneen yu xew ci biir dëkk bi.
Mais yow ci sa wàllu bopp, loolu nit ñi la.
Man ci sama, xam nga, man nag damay toujours xaar ba nit ki wax ma dégg, mbaa mu jëf ma gis. Barewul lu may njortal nit ndëngte wala leneen, damay xaar ba mu def. Pour l'instant fi ñu toll mooy moom kilifa la, ancien premier ministre la, ancien ministre de la Justice la, traque bi yëpp moo ko dawal ak ay juge am. Tey ka doon procureur CREI mooy agent judiciaire de l'État, kooku war na mën a leeral mbir yi.
Mooy magistrat Antoine Diome.
Am magistrat Antoine Diome. Moom war na mën a leeral mbir yi. Xam nga, dëkk bi dañu war a toll foo xam ni ñoom ñoo ne reddition des comptes léegi dafa war a nekk ci sunuy aada, c'est-à-dire képp koo xam ni kii dénk nañ la alalu réew mi, foo ko dugal da nga ko war a mën a wax heure bu ñu la yee nga ni fii laa ko dugal. Mais waruñu toog muy lëndëm, kii wax fii, kële wax fële. Réew mi passé na foofu, waroon na passé foofu. Mais suñu demee ba dellu gannaaw ba nga xam ne bii tey bés bu nekk, te Sénégal dafa doy waar, ay milliards rek la ñuy wax, ay milliards yi milliards yi milliards yi milliards. Ñëpp a bëgg a xam fu milliards yi jaar, ñëpp a ko bëgg a xam. Amul kenn kuy juddoo ci réew mi te maandu, te bëgg jubal, te bëgg réew mi, te bëgguloo xam yenn milliards yi fu mu jaar.
Junj nga ko ne coowal 200 milliards yi, ñi naan 250 milliards, dafa nëbb yeneen yoo xam ni xëy na sax ci réew mi moo waroon gën a doon yitte, ndax fan yëpp loolu la ñuy waxtaanee. Ay aéroport bi ñu doon coow, ñàkk mate dem sax, gars yi bàyyi nañ ko topp 250 milliards yi. Ñi ngi wax yeneen, xam nga, ci njeextalu at mi di xayma li gouvernement bi diggee woon. Lu ci mel ni Macky Sall mi ni woon 2017 nañ am autosuffisance en riz, maanaam nañ fi bay ceeb bayin woo xam ni dootuñ soxla di ko jëlee bitim réew di ko dugal fii di ko jëfandikoo. Est-ce que finalement coowal Mimi Touré bi du pexem politique ba fàtteloo nit ñi li nga xam ne moo war a gën a doon yitte ci réew mi?
Waaye kon rek nga xam ni li ma la doon wax tout à l'heure, politique di gàcceel nañu, parce que suñ demee ba politique léegi la koy dundal moo di di ñu nax ak di ñu nëbbatu. Loolu xaare wuñ ko woon ci politique. Politique moo di ngeen dajale ay xalaat yu rafet, jële réew mi point A yóbbu ko A plus, wante di nax sa peuple loolu yomb na lool. Li ma la bëgg a wax mooy démb rek maa ngi seetaan benn vidéo ci filière wu ceeb Sénégal. Pour retomber ci li nga wax, am na benn nit sénégalais bu investir benn usine, mais li mu ci wax mooy man sama usine mu ngi tourner à 20 % de son rendement parce que aw ma ceeb. Ça veut dire que béyuñu assez de ceeb. Kon léegi dara mënatu fi nëbbu, c'est-à-dire que soo leen waxee ngeen.
Loolu moom nu mën a dalee Macky Sall sax ne 2017 nañ fi bay ceeb bayin woo xam ni ak dayoo woo xam ni dootul soxla importer ceeb, loolu mujjul sotti. Nees koy jàngatee?
Nees koy jàngatee, nit da ngay diggee loo mën, diggee loo mën, def loo mën, boo tëddee nelaw. Xam nga, politique wax léegi dafa jeex, parce que lu waaye wax Chine ka nekk mbadaxun yëg ko, nëbbatu mënatul am. Information yaa ngi circuler, nit ñi léegi dafa transparent, su ko état yi bëggee, su ko état yi bëggul. Réew yile ñun bi ñuy nekkee xale, benn rajo moo am, benn journal moo am. Su waxee loolu la, ñëpp xam ne loolu la. Mais léegi soo waxee day am ku gëstu. Am na ñu bëri te dañuy fàtte ne Sénégal ay borom xam-xam ñu ngi fii ci seeni kër toog, ñii dañu retraité des organismes internationaux. Loo wax mën nañu woote fenn xam exactement lan moo ci dëgg ak lan la ci du dëgg.
Mais est-ce que moom itam amul mérite jéem wax ne fii laa ko bëgg a yóbbu autosuffisance alimentaire en riz atub 2017, ndax yàgg nañ fi gisuñ fi leen li nga xamante ne mën nañoo tax ñu egg foofu?
Mais xam nga, Président, lépp lu mu yéene ci lu baax, su ko jibee ñëpp dañ koy ne waaw góor. Mais nag nangu leen itam su ñu demee ba délai ba mu ñu waxoon ne ci délai tel danaa def nangam, loolu amul, ñu ne ko la nga waxoon ak li am du benn. Loolu dara nekku ci. Xam nga, réew mi dañu war a toll foo xam ni dañu su léegi nañuy atte jëf yi rek. Ku jëf nga wax sa wax waroog sa jëf, ñu ne la li nga wax ak li nga jëf du benn. Loolu contre amu ci.
Est-ce que da nga jàpp Est-ce que da nga jàpp ne comme ab bi jot na te egguñ fi nga xamante ne loolee la bëggoon, mu jël kaddu wax ak nit ñi ne?
Loo ah, ñu ngi koy xaar ci fin d'année bi. Xam nga fin d'année ngi ñëw. Dafay def discours annuel, wax ak peuple bi. Yi ñuy ñaxtu ñëpp, ñun li ñuy ñaxtu di ko bind yëpp, su ko liirul ay nitam liir nañ ko. Lu mu bon bon, soo nekkee conseiller buur, soo gisee dara nit bind dara lu am maanaa, nga jël ko, nga defal ko fiche, nga ne ko ah, gaa yaa ngi wax li, gaa yaa ngi wax li. Su message de la nation bi ñëwee, mu wax ak askan wi. At par at la am di wax ak ñun. Ñu ngi koy xaar di ko déglu ci lu bëri. Liggéey yi amul, nañ waxante dëgg.
Mais justement 2017 bu booy nattal Macky Sall, noo koy nattee? Def nay jéego wala defuluy jéego?
Ateet, def nay jéego, jéego yi doyul. Def nay jéego, mais jéego yi doyul parce que fañ ko daan xaare.
Waaye def nay jéego.
Ah mais yow tam su fekkoon ne benn nit ku maandu mënoo ne deful dara, da ngay ne kay def na nangam doyul, wala def na nangam, nangam bi jubuwuma, su doon man kat nii laa ko gisee. Noonu la réew di doxe. Mais fañ ko
Réew mi naqaree yor wala ñoom ñoo mënul?
Fi mu nekk nii, ñaar yooyu yëpp, parce que sénégalais yi wax dëgg Yàlla neexuñoo yor parce que dañu indiscipliné. Mais indiscipline boobu ñu ngi leen doon xaar ci loolu, restauration des valeurs. Mais politiciens yi ñoo gën a indiscipliné, politiciens yi ñoo gën a dëng, politiciens yi ñoo gën a jubadi, ñoo ëpp li ñuy fen te ñëpp gis ko. Xam nga ni suñu dellu woon te tuuti bande bi, nga jël bande bi rek nga delloo ko 2005, 2005 bul sori, nga jël bande bi tey nga delloo ko 2005, xool acteurs yi.
Même chose.
Xool déet, xool acteurs yi fu ñu féete woon ak fi ñu féete tey. Da ngay ne waaw, lii su ma ci doom su ci màggee gis ay mag di def nii, fu ñu jëm? Njuuj njaaj ak fen ak naxante moo bari ci réew mi te bàyyeetul kenn, même dans les familles religieuses. Te ñu yaakaaroon ne suñ demee ba suñuy bët xonq am na fu ñu ko jooyee. Léegi da ngay yeew ubbi sa journal wala déglu sa rajo, gis kuñ yaakaare woon ne kilifa bu ragal Yàlla la, mu jaar foo xam ni fii kenn mënu la wax lii lan la.
Ndax politique rek.
Ndax alalu àdduna. Parce que politique bi li ñuy wax ni alalu àdduna la. Parce que politique bi su amatul woon xaalis, su ñu nee woo yeewoon tey ne député kenn du ko fay salaire, indemnité de session lañ lay jox. Su ñu yeewoon ne ministre soo ñëwee nekk ministre duñ la jox kër su fekkente ne am nga foo dëkk. Parce que am na ay pays yu toll foofu. Train de vie de xoolal su oto yi 4 4 4 yi gars yi yor, iñaane wu ma ko kenn, mais réew mi ministre France ñeme woo ko dawal. Mercedes bi président Macky Sall di dugg, Macron yorul bu mel noonu.
Bu Macron itam bakkane na de, ndax bu blindé la ak yëpp.
Non mais ma ni c'est normal. Déglu ma, déglu ma rek.
Léegi
Man fa may waxee.
Waaye Renault la, Renault la.
Fa may Renault la, Renault la, parce que France day defar oto, ñun defaruñu oto. Mais nañuy wàññi suñuy bëgg-bëgg, nañu dellu si xam mën yore suñu réew ci fii dooleem tollu, ba pare définir priorité yi. Priorité yi mooy lan? Tey soo demee fii rek banlieue bi, ay classe su 171 élèves, ban réew mooy émerger ak ay classe su 171 élèves?
Am na fu amul classe, ci taatu garab yi la xale yi di jàngee.
Ah am Babacar Fall, yow yëpp gis nga ko. Kon li ñuy wax ci réew mi, réew mi ñu ñëpp ñoo ko bokk. Fi ñu war a def, soo demee tey service des urgences hôpital boo dem, amuñu dara lu ñu liggéeyee. Ba pare ñun ñu nekk ci kaw, soo nekkee ci kaw da ngay yaakaar ne ñii wax ci kaw nekkuñu même réew ko ñun. Moo tax de temps en temps, xam nga dama koy wax souvent, gars yi ne ma ci Facebook: waaw yow bi ngeen nekkee ci kii waxuloo ko woon. Ma ne ko xam nga yenn yi soo nekkee ci kaw doo ko xam. Soo wàccee ba ne mbàpp ci suuf nga koy xam. Te nag xew wi aayul, ñàkk a xew moo bon. Mais na ñëpp xam ne fii ma lay waxee nii ñu ngi deux, xam nga ñu ngi 2017 lañ doon séentu 2012, fi mu nekk nii 2017, 2018 dugg na, 2019 a ngi ñëw. Élection day amaat. Ñi fi nekk yëpp tey nañu fàttaliku. Te man dama leen di wax tout le temps, man Yàlla may na ma chance depuis temps wu Senghor maa ngi ci biir affaire bi di gis yëf yi. Ñaata màgget yu fi nekkoon lu ne temps wu Senghor ñu ngi ci kër yi tey ñu tëj, mënuñu génn. Ñii feebar nañu, ñii ànd nañu ak problème yoo xam ni kenn mënu la ko wax.
Ñii bonde tey laay waxal, nañu delloo si seen xel te wax ak askan wi. Ñun bañu, man bañu ma sax mu nekk fi 20 ans, lu may wàññi, mais nañu dégloonte, nañuy waxtaan, nañu sottante xalaat, nañu amal suñu réew rêve bu mag.
Mais buñ la gisee ci say njàngat ak sax li nga wax ci émission bi biñ tàmbaleeg léegi, ci jubal ak ñoom seen, fa xaw a safaanoog sa taxawaay ci mbiru Khalifa Sall. Ndax jàpp nga ni la ca awul yoon moo ëpp. Waaye ci li ñu xam ci mbiru Khalifa Sall, tribunal nag mooy àtte. Waaye li ñu xam ci mbiru Khalifa Sall mooy joxoñ nañ ay ndëngte ci yorinu mairie beeg caisse d'avance boobook 30 million ñu ko doon jox weer wu jot ne day jënd ceeb ak diwlin, te loola ci li procureur wax ak li ñu gis ci ay këyit yi facture amul.
Xam nga Babacar, réew suñ ko yoree dañ ko yor ci kaw mandute. Su fekkente ne Khalifa Sall liñ koy tuumaal dëgg la, wàcc na yoon, mu di benn point. Liñ koy tuumaal, est-ce que guléet la ci réew mi wala est-ce que guléet la ci mairie de Dakar? Lu mot a laaj la.
Guléet gi kay waxuñ ko, waaye def naam defut xëy na mooy coow li.
Xam nga def naam deful. Def naam deful, loolu wax nga ko, tribunal moo koy atte. Mais ñun li ñuy prononcé wu pour le moment mooy procédure bi, c'est-à-dire que lu tax ñu jël ko moom, teg ko yi tuuma, te jëf yu mel noonu am ci yeneen mairie, waxuma la ci yeneen mairie rek, mais ci même ci ministère yi am na fa, te kenn du ko wax.
Mais ñooñu xëy na ci ministère yeneen mairie yi ñoom waxuñ ko wala seen i àndandoo waxuñ ko. Waaye buñ seetloo mbirum Khalifa Sall, ñi nga xamante ne ñoo farandoog moom dem nañ sax ba ñaan dañuy publier li nga xamante ne moom mooy les bénéficiaires bu caisse d'avance di ay woy politique. Est-ce que buñ demee booy jox caisse d'avance ay ñi yëngu ci wàllu politique, est-ce que loolu du ndëngate ci yorinu alalu réew mi?
Mooy li ma la wax, réew mi daf ko aadawoo di politiquer alalu réew mi. Réew mi daf ko aadawoo à tous les niveaux. Su le président yëkkatee jox la 20 millions, 30 millions, ñu ne déglu ma rek, ñu ne la fonds politique la.
Mais dafa safaanoog kàddu yi nga xamante ne Khalifa Sall waxoon na ko, ndax nee na ñi néew doole moom la doon jàppale te du si wal tur ya.
De toutes les façons, li Khalifa def ak li mu deful, nee naa la tribunal dana ko atte. Man citoyen la, en tant que citoyen, sur le principe dama la ne suñu toppee Khalifa, nañu topp ñëpp ñuy def ni moom. Te suñu loolu mooy justice. Su fekkente ne dëgg la ñuy wax, def na erreur, suñ ko prouvé ba tribunal bi condamné ko, nañu jóg seeti ñëpp ña ko fi defoon. Te loolu mooy moo tax ma laaj.
Ba ci ñi mu wuutu ci maire bi, ku ci mel ni Pape Diop mi wax ci kanamu ñëpp ne ni Khalifa jëfandikoo koppar yooyu moom noonu la ko daan defee.
Nañu topp ñëpp. Loolu laa la wax, justice mooy, parce que man sama bàmmeel laay toppatoo, du ma fi wax kenn pour lu neex kenn. Li may wax mooy su fekkente ne dañuy justice, justice pour tous. Mais justice à géométrie variable ak relent politique, loolu moo laal ne warul mën a ne ci réew. Kenn waru ko nangul ñu singali kenn parce que simplement dañu bëgg a règlement de compte politique ak moom, ne ko ràpp ci kaso bi ba pare teg ko lu leen neex. Suñ ko defee moom.
Loolu nag jël nga position ci yëf yi kat.
Non, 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 man du ma pees. Khalifa Sall mosuma jox dërëm, bokkuma mairie de Dakar, mais citoyen la, dañu waxante dëgg.
Jërëjëf Amadou Tidiane Wane, jërëjëf Georges Déthié Diop. Amadou Tidiane Wane, ancien ministre de la culture, moo nekkoon sunu gan tey. Yendoog jàmm, jërëjëf.
Gàtt na.
Gis nga, mi ngi noonu.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.